Yeah. Peace Pada Wise. Yes I. Ah, del bàkku may bëree noo doo fi compétir. Sa fas bi laa fase noo doo fi caw sa xiir. Boo yi bëggoon bës démb ñoo may sànni peek. Jay nañ la duggal si man damay guux sa fit booy dox ba gis paaka ci puut jullil ne alléluia. Damay lekk sa rappeur wengal gémmiñ di ree. Awma lu may prouver, je suis validé. Mën rap moo tax sa rappeur bitch moo ngi patiné. Dama yëngal sa brain mais boo ma mayul nopp laaj ma ñuy tàng tàng lu ñoom ñëpp laa mujj loog. Maay talent trop moo tax si su maani teg ma choc. Nitu guddi laa moo tax fu ma bindee ñu tiit. Man boo may song di nga jël sa kaw prip dip. Man boo may clash di nga yut ci mic bi demal slip. Man signé wu ma ci label te maa ngi def diif. Ñoom dañuy rab di yuuxu, man may rab di bégal nit. Foog mu leer sa père ak mère nee nañ Peace du nit. Yoon bi leer na ba pare kon soxla tuma nit. Yow rappeur nga ok mais da nga bëri ciib ciib. Man lu ma génnee dañ koy koos dama teel a sib. Ne ko neexalu ma benn rappeur Peace feeri sal. Kenn du ma for xoos même bu ma nekkoon cré istal na la bul siisu bitch neel c'est vrai. Ku songu Peace da lay dibi lu payi teg fi mu dindi cop ñu mu maasel ni zombie kon maa koy tàngal face. Ey, maa ngi dund sama olala rappeur yëpp laay jàpp bitch nigga coup d'état. Ey, maa ngi dund sama olala rappeur yëpp laay jàpp bitch nigga coup d'état. Ey, Zozé.